Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, l'espagnol Tarabaxa no diñore borom le 12 janvier digganteem ak Papa Bari Bari.
Waaw.
Papa nag nee na ko noos bi jeex na. Ndax ba nga daanee Laurent Ndiaga nax ko daan ko. Ndax ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné daan ko. Ndax bu Siteu keroog ngeen jàkkaarloo mun la bii du yooyu.
Waaw.
Dama pare dem entraîner yi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy grand frère am Zarko, ñëw indi doole ju bare bare bare, ñëw fas ko yéene jaay la ko, jaay ko Gris Bordeaux. Tapha Gueye numéro 2, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar fii ci salle Def Sport.
Ah Lamine, maa ngi la ziar, di ziar àdduna, di ziar waa diaspora bi, di am seen mbégte ak fierté. Lamine, gis nga làmb dafa neex, dafa neex, moo tax xale yi xam ñu neexaay làmb. Waaw, neexaay làmb rek moo tax mu voyage yi dem entraîné ñëw. Loolu làmb rek mën ko mën def la wala football. Bu dul loolu nit amul temps bu voyagé naan di entraîné. Kon làmb ji moom fu mu ko teg fa laa ko teg.
Moom fan la ko teg?
Moom ci calcul la ko teg.
Ah non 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 non.
Ah baax na.
Munoo bëree ak Papa Bari Bari muy xale bu ndaw juddu barki démb, di bëree ak yow di ko teg ci ay calcul.
Ah ko teg ko ci calcul.
Déedéet.
Nu mu ko teg doole.
Ci doole ak xeex bëre.
Waaw, am problème. Léegi nañu xeex, dañoo bëree. Lamine, làmb jooju moom Papa Bari Bari ci boppam moo la gën a xam ne moo am na combat. Parce que du ma ñeex ñebe benn booy fii. Bu xale yi nii du ma seen ñeex, du ma leen may dara. Suñu borom nag mooy ndam, mais kooku li ma la leer leer, man promoteur su ma fayee, li ma gën a neex ci waa Alburax, dañ xam li ñu may jox, ñu jox ma ko. Bu ñu ma ko joxee, man su ma combiné xam nañ, su ma yàqee làmb ci xam nañ, su ma def yu caaxaan xam nañ, te xam nañ ne man ñàkk caaxaan moo tax ñu may jox làmb yooyu. Làmb du ma si caaxaan.
Yaa ngi commencé te xel de. Combine mënu ci am de.
Kane?
Combine amu ci.
Non, dama lay expliquer, dama la ne man Alburax laa lay wax ci moom. Alburax li tax ñu may bëriloo, xam nañ ne kii du combine kat. Wax ji déggoo ko de.
Waaw.
Xam nañ ne làmb bi ma ko joxee du mu dis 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 la ma am laa fay def.
Maanaam doo combine bëre.
Déedéet, làmb lu ma am laa cay def man, lu ma am yëpp lu ma faa def ci bis boobu. Bi yow mu xam ne moom mu ngi bëre ak jinne, jinne lay bëre, te xam naa ne moom pour moom Tapha Gueye ñeexu ñebe la koy jàpp rek sagar fabeere sànni dem. Ñoom loolu ñu yaakaar si bopp moo amul. Lamine booy baax na.
Mais est-ce que mën nga jëflanteeg booy boobu noonu noonu Tapha Gueye boobu dafa ëpp doole.
Du ma ëpp doole, waaye yàlla ko ëpp doole. Àdduna lu mu teraanga rek, su ma ëppee doole yàlla ëpp doole, waaye doole moom mënu ma ko jaay, ëpp ma doole.
Ah.
Barke Serigne Salim Mbacke ëpp ma doole. Man la ma hygiène de vie la am. Boo xoolee suti ni boo ko xoolee xam ne Tapha Gueye mii hygiène de vie am na ko.
Mais surtout yi tamit bàyyi def ci doon jàpp ndax dégg naa karité lay indi foofu ak kii.
Waaw, mais karité Mais pourtant Non, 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 bàyyi non, loolu frotté la.
ak net. jaxase ko ak kañe.
Benn genre lutte TV la ne.
Déet, bàyyi ko indi de ci saaku bàyyi.
Bàyyi andiwul nen, andiwul dara.
Non, non, non.
Bàyyi promoteur la. Dama
bàyyi ko indi de parce que nee na.
Déedéet.
Tapha Gueye de si ak sedd bi ñàkkloo ko du yomb.
Non, mais sama ñàkk de ak a gaaw. Man dama ñàkk, dama gaaw la, man damay sangu gudd, samay sangu suba. Su ma jógee entraînement damay sangu. Balaa ma dem entraînement damay sangu. Su ma jógee entraînement damay sangu. Quatre fois dinaa ko sangu jour bi. Samay pore day ubbeeku. Sama
Boole ko sangu mystique yi.
Non, ma mystique moom xam naa ne moom mystique moom après lamb bu desee 4 jours laa ciy wax. Mais instant bi moom nice. Barke Serigne Saliou. Lamb ñoom fi ñu ko jàkkaar fa la nekk, fi nekku fa. Lambaa ngi fii sama kanam.
Sa kanam kan?
Sama kanam nii ma koy gis. Booy li ma war andi yëpp maa ngi ko tiim nii. Man loolu ma ne woon ne stratégie dafa am foofu.
Mais booy bi est-ce que du yàq sa noos?
Noos mënu ko yàq. Booy mënu yàq sama noos de. Barke Sëñ Bamba Mbàkke, bu xeexee ma riposte. Man amul dara lu may ragal ci booy bi. Amul tarafatan ay ni du may ragal ci moom. Man làmb fi ma toll nii amul ma ci ragal.
Mbëri sax ma koy wax yow mbër Tapha Gueye no stress, ma ne ko waaw, yàlla def na loolu parce que dama xam fi may taxaw, xam fi may wetoo, xam fi may xaare, xam loo def ma xam ko, loo yëngu ma xam ko. Njàmbe kanam baa ngi fi, wax naa la ko, nee naa su may sangu xale du ma yëndu. Man loolu yàgg naa la nga wax te ba tey ba tey ba tey yënduwuñ ma.
Ah.
Ku ma ci yëndu ku ne njàmbe kanam laa lay dóor fii. Man ne man booy yi Njàmbe kanam bi fret laa la koy def gën di su may sangu, maanaam xale amul droit yëndu ba.
Ma xool. Mais booy bi ngay bëree na booy zone 7B la.
Waa zone 7 bi xam nga ay ndaanaan lañ.
Waaw.
Ndax Grand Yoff booy xool bu mu duggee ci làmb, Zarko moo dugg ci làmb, moo tax Grand Yoff yëpp bëgg làmb.
Waaw.
Ak yeneen booy yi fa nekkoon. Ki doon bëri Malo Seras waaje.
Ndandi.
Ndandi Fall moo tax làmb sax Grand Yoff. Léegi bu saxee Grand Yoff ba am ay xale yu fa màgg nag, pour ñu testé xale boobu, pour ñu xool qualité bi, Tapha Gueye da leen koy jox, ki ñu ko jox baaxul.
Kon dañoo juum.
Dañoo juum ci calcul bi, juum nañ de. Tapha Gueye du ay da man damaa def bëri bu ne.
Mais booy bi li koy topp ci mbooloo.
Waaw.
Ah, li mu jënd ci bee.
Waaw.
Grand Yoff yaakaar bi ñu am ci moom. Kon yow fi mu toll da ngaa bëgg a tas. Tas yaakaar waaye Grand Yoff.
Xam naa ne day man li ñu mën a jënd ci billet ak li ñu mën a ci supporter, est-ce que li ñu mën a jënd ci bëri ñu am nañ ko?
Déggu ma ne de.
Li ñu mën a def ci bëri, jënd ci bëri bi, li ñu ci mën a def, boo jëndee billet yi bëri, jënd kaar yu bëri, yenu kaar gi, est-ce que bëri boobu la nga war a def ci bëri bi mën nga ko yow? Te man foofu laay nekk, fa laa nekk man ci bëri bi.
Yow gérer woo supporter.
Yee, ma ne instant bi sax man sa am naa ay amateurs yoo xamante ne su may bëri.
Ah.
Gëm naa ne dañuy dagg seen billet, lu mu cher dañ koy dagg dama dem seetaan ma, mais ama kuy supporter dew du yuuxu.
Mais loolu tax amoo ko.
Ah non, mais xam nga tamit foofu boo déggul ndaanaan yi, ñoom Ousmane Sy Jasner, Sy Jasner xam nga boo ko déggul.
Yaa si Jesner booyam ngay bëreel nag.
Waaw, mais Sy Jasner moom social lay def.
Waaw.
Social ci tous les lutteurs. Chaque jour nga dégg mbër bu ko gërëm.
Waaw.
Gis nga ànd ak ku baax dafa mën di jaay ci parfum, bu la mee ngi xeeñ, bu la soree ngi xeeñ. Papa Ba boo ko déggee, transit rapide du Sénégal, as Ndukumaan, borom Ndukumaan transit, ñooñu samay xarit lañ. Mais ñooñu da ngay def ñu defal transit bu ne, mais di nga toll jamono joo xam ne soo la bëggee gis doo leen gis, ndax seen liggéey mooy bari.
Bi ngay bëre Papa Boy Djiné, dama ne la dama ñëw ba ci yow.
Waaw.
Ni la waaye dimbali ko. Mu bàyyi, doo bàyyi Tapha Gueye, doo bàyyi Papa Boy Djiné. Daan la nga ne ma lan?
Maa ko gën a sonn fop, maa ko gën a sonn, nekk gën nga nekk say difficulté. Moom su ma dimbalul mën naa koy dimbale, moom xale bu ndaw.
Ah, booy bi tamit noonu naa nag moom.
Booy bi kay bi mu Waxtaanee lamb jamono jëm amul lu may waxtaanee, ndax Baye Ndiaye laay bëreel.
Wala mën ngeen ko waxtaane? Ah, mais waxtaane gën xuloo.
Dé kaay ma xam la Baye Ndiaye.
Ko way.
Baye Ndiaye. Ñooñu dañoo yàgg ci làmb, dañ xam nañ kuy tricher, ku dul tricher. Boo caaxaanee du door ñëw tëgg. Te man dama bëgg li des ci làmb, sama làmb, li des ci sama làmb, wax dëgg yàlla, su may zibile du yàgg dara, du yàgg dara, parce que am na yeneen yu ma war a liggéey. Alburax ak Lutte TV Buzz laa bëgg ñu organiser ma loolu, ma def sama zibile, ñu xool xale bu baax jox ma ko, ma bëri moom dem toog nopp bi. Làmb dama sonn, dama ci yàgg, parce que tam lépp mënoo ko.
Ah, da nga bëgg a bàyyi.
Dama bëgg bàyyi làmb, sonn, parce que te làmb du question sax dara, du xaaj dara, mais dama ma moo dalee bëri moo yàgg.
Ndeysaan.
Et puis dama si sonn.
Dëgg la.
Samay rakk ñu ngi màgg, ay dun bu faas ñu ngi ñëw.
Ndeysaan, waaw.
Ay boy xale yoo xam ne ñu ngi ñëw, ñun dama war a dem toog toog di leen jàppale, conseil bu ma leen conseillé. Mais loolu mu ngi dépendre si Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye ak Lutte TV ak Buzz ak ñoom As Ndukumaan yi yëpp, ñoo xamante ni waa Port Gori Mool 10, ñëpp xam nañ ne Gori mu ngi Mool 10. Xam nga ñooñu laa bëgg xool may organiser, xool benn boy bu baax bu am tur, ma bëri moom bëri boo xam ne si stade bi gars yi ñu ko gis, ma may ko amateur yi bàyyi.
Bu njëkk, sa bëñ bi daa dem woon ci kaw, waaye léegi da ngaa jaar suuf. Lu la jaar?
Non, xam naa.
Bou Siteu.
Box bi may def la, xam naa.
Est-ce que du Bou Siteu?
Bu te daa am ko mu dóor bu Siteu ana ko bu Siteu ma dégg ko ana moom sama xarit boobu.
Sa xarit dégg.
Ana moom ne sama xarit dafa war a ñëwaat ci làmb, moom ci làmb la bokk nag. Bu Siteu day neexal làmb, day.
Bou Siteu ay Laurent Ndiago, xam nga tamit xale yu ndaw juddooguñ. Daa gi li nga def dafa ñaaw.
Mais nag noonu laa leen bëggee.
Bari bari bëgg nga ko.
Bari bari bëgguma ko, moo ko daanee laa koy bëgg. Bari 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 way way bu ñëw ma nga ca, ndax tur bi moo neex, bari bari yee man soog bu sax soog dama koy fecc.
Ah waaw nga.
Bari bari yee bari bari, xam nga bari bari bi keroog bi doon Sidi ba ko way ba ma yaakaar ne man nekkuma ci làmb, man est-ce que man maay war a bëri moom, maa ngi topp di tàccu, ndax Sidi ak Matar Diop Subatel li ñuy def ci làmb dafa neex. Way yooyu day dundal làmb. Waxoon naa la ko keroog na làmb dafa am ay way caractéristiques nekk, du sekk comme mooy verte nga.
Perte nga. Sa problème ak Zarko lan la?
Zarko xam nga li problème am, xaw ma dafa am problème bopp, xam ma am problème xel, mais na ma moytu bu baax. Maa ko gën a wóy ba fi ma jaar jaaru fa, fi ma jaar fa jaaree tax bat billaahi walaay talaay, doo moroom si sëlay, doo moroom si mëlay, te tôt tard dañuy bëri.
Man dama gis yéen ñaar keroog nga gëm gëm Tegante dënn nga mu lay joxañ nga koy joxañ.
Non, dama bëgg mu bàyyi.
Mel ni yéen ñaar yéenay bëre.
Non, moom xam nga li problème moom na bàyyi Gris Bordeaux mu toog def signature am.
Mais lu tax mu koy bàyyi?
Kon la ma si yoonam may bëri bari bari, moom mu ñëw bëgg jël signature bi. Moom la bëgg jël signature bi Gris Bordeaux, bëgg jël signature bari bari. Bari bari dina ko bàyyi kii sax, mais mu topp ma rek mel ni ku gis dara. Mais am na lu ñu ko wax ci man de, moom day seetlu, day xool, am na lu ñu ko wax ci man, jaaxal naa ko lool, dama ko jaaxal.
Mais booy taxaw fi naan ay yaa gën a woy Zarko tamit, loolu xel mënu koo nangu de. Zarko dawul xare de.
Zarko daa dem équipe nationale, daa di Sénégal médaille, daa dem bëri li Afrique. Fii la yem Ndakaaru gi, ñun seen champion Ndakaaru gi la yem. Waaye lan la dama wax làmb, waaye man làmb boobu ma koy wax ngi ñuy waxtaan.
Kon tojul fenn.
Fii la toj Ndakaaru, mais bu demee Niger xamu fa kenn. Man su ma duggee Niger avion, su ma wàccee, su ma duggee, oh, le petit sénégalais, oui, xam nañ ma. Ànd nag Yaxya Jóob yi ñu toj fédération bi. Waaw, loolu ci làmb la bokk, dafa loolu culturel làmb la. Loolu culturel làmb mooy équipe nationale jël la, tànn la, xool la. Man sama qualité liñ xool, mais am gis ñu qualité am ci moom. Qualité boobu ci man la nekk, li nekk ci man nekkul ci Zarko. Mi ngi daan nag, waaye qualité bi nekk ci man nekkul ci moom. Ci wàllu bëre, ci wàllu xam-xamu làmb, ci wàllu ni ñuy doxalee làmb, qualité bu nekkul ci moom. Bu nekkoon ci moom, équipe nationale lañ ko woon ne laa soxla.
Instant bi de V5 Faye rek laa gis ci yow.
Waaye sañ ca Birame Gueye ci aw jan jaxari bay màng. Ñooñu sama famille lañ. Mbaye Gueye Faye, Mbaye Gueye Faye nag mosuma ko woo ba jot ko. Wally Seck dama naan Njóogu Mbay.
Waaw, Mbaye Gueye Faye boo ko mënta jot da ngay woo Fallou.
Waaw, Fallou Faye.
Waaw, woo.
Waaw, parce que sañ ca Birame Gueye ci aw jaxari bay màng, loolu sañ sañ la nekk. Xam nga lëbu Ndakaar ni koy wax de, kii ba lëg lëg daaru may sumal maasu yumbe maa nga Ndakaaru. Comment nga kon yàlla nañu yàlla defal jàmm daal, defal ñu lépp daal. Làmb daal la ma amul nu mu neexewul.
Amul nu mu neexewul.
Waaw.
Kon léegi lan ngay may baari baari ci kin ki daal?
Bari bari foo jaar falaa lay xaar. Boo jaaree fii ma xaar la fa, boo ñëwee gauche dama la fay xaar, fu ñëw fa laa koy xaar. Bari bari fu mu ñëw fa laa xaar. Mais Lamine daal boo bëggee dégg-dégg.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye li ma koy wax, wax ko Aziz Ndiaye. Xam nga Baye Ndiaye. Boo Baye Ndiaye bu Alaaji Ala Ndiaye, Baye ma jigéen.
Baye ma jigéen.
Xam nga ñooñu bàkk seen bàkk, dama lay wax tuuti ci bàkk. Ñooñu bàkk leen dafa jot, ndax Aziz Ndiaye moo tëggoon sama combat Khalifa Ngiraan.
Ii Aziz, kon yow bu laal, kon bu laalate avance Aziz.
Non, mooy ñoom ba tey ñoom muy tëgg. Bu la neexee ñu ne Tafa Gueye mii.
Non, kan moo la ci dóoroon ba damm sa mâchoire?
Khalifa Ngiraan.
Bu laalate avance Aziz, yemal ci avance Baye.
Avance Baye rek laay tey nii. Aziz moom combat yu métti lay, moom yu métti lay xool, yoo xam ne dañ lay dóor nga tëdd. Yooyu lay xool. Waaye Baye sax dina xam ne bu ñu la dóoree benn bët nga dem ardo ñëwaat, yooyu garaawul, mën naa ko gérer.
Combat bi nag bëgg naa nga dem ardo ñëwaat.
Ardo day kenn yomb, yóbbu ma fa yombul de, yóbbu ma ardo ak a jafe. Ba ma dalee bëri ba tey benn yoon laa ko dem, te sax loolu boo bëree par laa dem ardo.
Te dootoo fa dem.
Ardo yombul, foog nga vigilance, te gars yi ñemewuñu xeex ak man, ndax dafa am leneen lu ñu suur ci biir yi nekk ci suuf yu ñu suur.
Ok.
Bu ko soo ñëw rek Tafa Gueye ne, mais dafa am yeneen nekk suuf Lamine yoo xamante ni koy sóor. Mais Lamine, li ma lay wax da bëgg nga dëggal ko, topp ko. Sama zibi la bientôt balaa fin saison bëgg naa ne ñu def benn affaire boo xamante ni nag.
Ah, da nga bëgg bàyyi ren?
Ah, mais ren moom sonn Lamine ci làmb ji.
Da nga sa âge de retraite moo jot wala?
Non, man yeggaguma foofu sax, mais xam naa ne des naa ay deux trois saisons. Waaye man loolu. Ah, waaye saison man maa ngi xool, maa ngi calculé.
Non yaa.
Te man su ma dee ba jeexal, CNG dina ma jox bonus, ndax li xale yi di lekk ci làmb lekk.
Yow ban année nga?
Dem 79 la. Kay léegi la xam ne problème bi ay andi waaw.
Yaa Batika ko mag?
Kan?
Batika.
Bariga maa ko mag. Bariga xale bu ndaw la. Bariga xale bu ndaw la.
Yaa mag Batika.
Bariga maa ko mag. Bariga xale bu ndaw la, juddu.
Batika 77 la.
Waaw, mais Bariga, waaw, mais Bariga xale bu ndaw la, juddoogul.
Waaw.
Mais course ko def noonu rek.
Kurus.
Waaw, wér gi bari yi ak salade de fàtte yi muy tëroon.
Yaa ak Lirou Diane.
Yii, Lirou Diane boobu ah isa kooku est-ce que bokkoon ñi téye ci mukaay Double Less? Ci mukaay Double Less ñi ko doon téye, boo xoolee vidéo yi di nga ko ci gis moom.
Kon Lirou la ma nga bëgg a wax.
Liiru ba liir bu muy bëri, man maa ngi raam. Mbër yi mu bëri yooyu, kañ laa leen géej dégg mbër yooyu?
Surum le.
Surum le, ala surum le, ala keneen ki dudu.
Van Damme.
Van Damme, Jean-Claude Van Damme, man fi Liiru Diane dafa neex.
Waroon ngeen a bëre nag.
Ah, liiru dama koy bañ a gaañ quoi.
Sa âge normal laa bëgg a xam.
Lamine ay at waaye Lamine wala laa wax ma lamb waaye moo Non.
Am na jour nga ne ma. Ma la semaine ma xanaa nga ne xanaa da nga bëgg ñu nangu sama licence.
Lamb rek laa ko simee. Lamb mbaxane, man mbaxane dama ko tàmm ba léegi, lamb laa ko simee.
Mais du question ay âge dara. Man làmb boo ma xoolee yow xool ma.
Non, yaa ngi ci.
Xoolal, xool ñi ma maaseel, xam nañ bokkuñu.
Bu ma defee nii sax ci laa lay def.
Léegi loo def loolu la?
Ci kër gi.
Waaw, mais xam nga làmb, Lamine, ñun dañu am ay supporters yoo xam ne ñun xamuñu leen.
Wallaay.
Partout dans le monde.
Dëgg la.
Waaw, dama leen di woo nag.
Waaw.
Bonne volonté yi.
Non, dañ la war a jàppale.
Man amul kenn ku ma jàppale.
Dañ la war a jàppale.
Bu weesoo si Jasneer.
Wool Ousmane Sy.
Woo Ousmane Sy, ñàkk woo dafa wóor.
Waaw.
Ousmane Sy.
Waaw.
Et Dongo bu États-Unis, Dongo xam ne États-Unis la nekk, moom États-Unis la féetee. Dongo moom lañ tuddee Dongo mii xaritu Moustapha Gueye. Ñu koy wax Babacar, ma ngi États-Unis, Fass Mbao la nekk, nekkoon Fass, xam ne waa États-Unis ñu ngi may dégg.
Wol Ali Naar, amateur ba.
Xam nga Ali Naar.
Fass ba woon. Léegi nag mi ngi ci Reug Reug.
Ali Naar benn.
Te yow sore woog Reug Reug.
Xam nga Ali Naar.
Woo ko, waaw.
Ali Naar mu ne États-Unis. Lamine Naar wala Ali Naar?
Ali Naar amateur bu yàgg dam doon supporter Fass. Te léegi muy xar turam.
Mais Ali Naar, yow Ali Naar boo déggee waaxit mooy benn zénani ñaar naar laa koy làkk. Ali Naar moom dañ ma war a jàppale ndax ñooñu ñoo xam Fass, ñoo xam làmb, ñoo xam culture. Lamine Ajiba ki may toggal sama combat yi, Ajiba façon ceeb bu ne togg na ko. Moussa Gueye, Pape Gueye, monsieur le maire, man Fass Mbao, Fass Dakar. Mais Lamine, man Lamine gars yi xaaral ma fàtte ci làmb ji.
Du yoon de.
Làmb damay sonn de. Billahi wa làmb damay sonn, Lamine. Lamine, làmb damay sonn carrément. Lamine, surtout làmb yi, sama xaalis bi ci laa koy def. Billahi wala damay bëri pa du ma def dërëm. Su ma ko waxee ni du ko gëm.
Ah, foo def xaalis?
Waaye damay booy ma leen ëpp musique 100 yoon. Booy mënuñu ma jàpp si musique, mënuñu maa nelaw loo, mënuñu maa gërëm loo. Fu ñu teg seen tànk xam naa ko.
Wooteel.
Lamine, ka laa war a woo? Moo woowee Tafa Ba.
Wala laay borom def sport.
Non, laay borom def sport sama xarit la. Laay borom def sport kii xam nga ne sama xol moom maa bëgg ci xol bi. Taal bi bàyyi boobu suma xarit la. Waaye moom daal laay woo naa képp koo xamante amateur làmb nga, koo xamante ni yaa may jàppale. Di woo ku naan jaaji. Jaaji soo ko déggee mooy magu Al Douane. Al Douane bu nekkoon États-Unis gaañu fa, ñu andi ko magam. Bu ñu naan jaaji, maa ngi ko gërëm, di gërëm sama patron ma ca gannaaw. Di leen ziar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàcc waaye di leen wax ne man Tafa Gueye toll naa foo xamante ni ci làmb. Barki Serigne Saliou Mbacké et Matar Diop suba teel.
Musique.
Matar Diop suba teel xam nga ne foog nga woo ko, boo ko gisee loo ngay woo. Boo ko déggul Matar suba teel da nga koy woo parce que kooku dafa xam encadrement.
Foog nga seeti leen nag.
Mais nag xaw ma seen kër, yow ma seen numéro.
Naa la jox seen numéro.
Xam nga man dafa am loo xamante ni foog ñu bàyyi ci xel. Wally Seck moom koy xam, kenn xamu ko. Suma xarit la, mosuma fëgg këram mi, benn yoon laa ko mos a fëgg. Donc Wally Seck dafa war a gëstu na ma kii ka la Tarabaxa, ma ne ko waaw, mu ne ma ak ñëwal kër ga. Ndax Wally Seck kat suma xarit la te gars yi maa war a jàppale. Barke Serigne Saliou Mbacké, et bépp waykat bu ñëw ci man na ma làmb lu ñu ci war a way, ma jox la lu ñu ci war a way. Am na way yoo xamante mu ngi ci làmb. Du Seck dafa yóoxu ama yee ba gars yi ne ma maa fuloo ne bande bande. Lu tax ma wax loolu? Am na lu ma ko.
Ndax?
Du Seck dafa way loolu. Ñëpp waykat yi ñëpp reprendre ko. Naan ama yee mama fuloo ne banna banna.
Waaw.
Mais la ca gannaaw xamuñu ko.
Lan moo ne ci ginnaaw?
Naatata nandiya, nandiya ta nandiya, Badara Sambaay loolu bayta, Majali ba Kumba Lancoo.
Kontaan naa ci yow, mon ami.
Barke sëñ Bamba Mbàkke, te loolu moo la way bi laa bëgg ngeen gaay Sénégal dégg ko. Dafa ne naatata nandiya, nandiya ta nandiya, Badara Sambaay loolu bayta, Majali ba Kumba Lancoo, Mamadou Lamine bëree bëree yaay samsu dina la na ama yee mama fuloo ne ban. Du Sekk yal na ko yar yërëm te xaru ko àjjana, bàyyi fi njabootam.
Amiin.
Ñun làmb kuñ jàppale ñu jël. Sama numéro bii bëgguma ko joxe nag, waaye ku jaar ci Lamine sama numéro duñ ko jot.
Jaajëf.
Jàpp leen ci combat bi, ngeen xool ne Tapha Gueye lan la war andiwaat stade le 12 janvier. Gërëm Baye Ndiaye Alburax et gërëm Buzz Pro. Di gërëm ñëpp. Am na combat MMA mais pare nag, kooku bii boo ngeen préparé ko, King Boxing.
Jaajëf.
Waaw, avec Eric Favre.
Jaajëf.
Jaajëf rek.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amané, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Dmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures.
Ak télévision partenaires yi ànd Gaston Productions. Sponsor leader 1xBet, Les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Productions.